Donc dafa daal di porter plainte contre ki nga xam ne moo nekk Mame Boye Diao, daal di porter plainte également ki nga xam ne moo nekk Abdoulaye Seydou Sow, daal di ci boole ki nga xam ne moo nekk Amadou Diop ak kii di Omar Sy. Mu nekk ab dossier ndey boo xam ne bu yaatoo yaatoo yaatu la. Ñu jàpp ne nag li ni mel dafa am loo xam ne daal wàllum njuuj njaaj la ci ki nga xam ne moo nekk Omar Sy, Abdoulaye Seydou Sow ak ki nga xam ne moo nekk Amadou Diao, waaye tamit Amadou Diop du moins ak ki nga xam ne moo nekk Mame Boye Diao, ba daal di tax kii di Cheikh Ndir daal di leen porter plainte, ndey.
Oumou Khayri, am na solo bu baax comme ni nga ko waxee rek, mu nekk scandale. Scandale d'état lañ ko tuddee. Scandale d'état. Ñu ci tudd kan? Mame Boye Diao. Di ci tudd kan? Abdoulaye Seydou Sow. Di ci tudd kan? Omar Sy. Ñoom ca boppam dañ leen a porter plainte. Plainte boo xamante ni, Oumou Khayri, ba mafia la, mafia foncière. Lu toll ci 2 milliards. Léegi nag na nga xamante ni mbir ma noonu la demee ci lay dikkat. Lu tax ñu porter leen plainte? Nan la mbir ma demee? Kenn ku ci nekk say responsabilité. Lan moo tax Cheikh Ndir daal di, Mouhamed Cheikh Ndir daal di jël plainte, daal di leen koy yët, yeesal plainte sax laay wax, ndax mbir ma daanaka plainte juboon na ca. Ci 2017 plainte amoon na ca, porté woon na plainte ba mbir mi. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci membre ki nga xamante ne mooy Omar Sy, ñoom ña nga naan mbir ma demoon nañ ca yoon ba yoon sax jëloon na la nga xamante ni tey mooy daan teg ko famille Ndiireen googu, jël la nga xamante ni mooy dëgg gi, daal di leen ko jox ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñu visé woon ci li nga xam ne mooy plainte bi, Umul Xayri. Mais nag fi ñu tollu témbee, d'après li nga xamante ni moom la ñu joxee ci ay information, ñoom ñett ñooñee ñu ngi leen di tudd ci wàllum terrain. Terrain bi nag, Umul Xayri, Wàllum suuf.
wàllum suuf.
Héritage yu jàmbur, encore une fois héritage yu jàmbur. Moom mii def plainte bi, du moom moo moom kër gi, du moom moo moom suuf si, du moom moo moom terrain bi. Mais dafa am koo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu Caba Jénn. Caba Jénn ca boppam moom moo moomam mbir ma. Mais comme kay Caba dafa génn àdduna, mbir ma nag ñoom ñu teg ca loxo. Umul Xayri, jàppal ni ca 2017 mbir ma bañ ko ubbee, ñu ngi leen doon tudd toppee lu mel ni escroquerie, ñu ngi mel ni faux et usage de faux en écriture publique. Ñu ngi leen ko doon toppee ci li nga xamante ne mooy dossier bi. Umul Xayri, li Sénégalais yi war a comprendre mooy kenn ku ci ne ak la nga def. Kenn ku ci ne ak la nga def. Kii moo joxe décret bi, kii moo jël rapport bi exploité ko, kii moo jël li nga xamante ni mooy mbir ma yokku. Maanaam bu fekkoon ni par exemple 1 hectare la, ñu def ko 3 hectare. Bu fekkoon par exemple kër ga wala terrain ba, boo koy xayma mën na toll par exemple ci 10 parcelles, yokku nañu ko pour def ko par exemple 30 parcelles. Mbir ma nag du mbirum tey, mbir ma mbirum 2017 la.
2017.
Mbir mi mbirum suuf la. Mbir mi mbirum décret la. Mbir mi mbirum rapport la. Léegi dañuy daal di dugg ci li nga xamante ni moom la information yi joxe comme nii. Mbir ma, maanaam terrain bi, maanaam hectares yi bi Caba Jéen moom, ma nga féetee ca Ouest Foire. Fa la mbir ma féetee.
Ouest Foire.
Ouest Foire. Mbir ma nag, Umul Xayri, dugaloon nañu plainte le 12 janvier 2021.
12 janvier 2021.
Ñu ni Mame Boye Diao mu ànd ci ak ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diop, ci ab manipulation boo xamante ni daal dinañ ko commettre woon. Ci parce que Mame Boye Diao boobu ma nga droit, ma nga impôt et domaine. Parce que yenn yëpp ci ay signature daanaka ci loxoom ca boppam lay daal di jaar. Mais mbir mi porté woon na plainte depuis boobu. Jàppal ni moom mii porté plainte bi di Mouhamed Cheikh Ndir yàgg na leen a topp ci mbirum suuf si, yàgg na leen a yóbbu ci yoon ci mbirum suuf si, yàgg na leen a yóbbu ci yoon ci décret boo xamante ni signé nañ ko, ci rapport boo xamante ni jël nañ ko, exploité ko ci loo xamante ne ay kayit yu du dëgg la, maanaam faux et usage de faux en écriture publique.
Moo tax faux en écriture bi daal di dugg kon.
C'est ça. Moo tax faux en écriture bi daal di dugg. Léegi nag umul, lii lim lay jàngal, parce que boo nee Mame Boye Diao, lan la woon ci réew mi? Kan la woon ci réew mi? Boo nee Abdoulaye Seydou Sow, lan la woon ci réew mi? Kan la woon ci réew mi? Boo nee Omar Sy, lan la woon ci réew mi? Kan la woon ci réew mi? Jàppal ni ñii ŋànk dossier bii, ñii plainte dox ci seen diggante, ñu jege woon Macky Sall la ngi nii.
Amadou Diop aussi ci la bokk.
Abdoulaye Seydou Sow, dégg nga ko récemment, mu génn dem ca dialogue ba. Lii dafay indiwaat le pourquoi ñoom ñu taxawal ni ñoom dañuy dem ci dialogue bi. Parce que Abdoulaye Seydou Sow, dégg nga ko, li mu wax: man yéex naa jot convocation, mais bu ma jotee damay dem. Jot naa, envoyé naa Macky Sall message ni ko man damay dem ci dialogue bi, mu liir ko, faalewu ma. Dégg nga keroog émission bi mu def, Sénégalais yëpp dégg nañ ko. Est-ce que mënul wundu ni moom xamoon na ne lii dinañ ko indiwaat ci table bi? Xamoon na ni ñoom jël nañu suufam jàmbur, yokk hectare ya, defar ay faux papier, jël papier yi exploité ko ba boroom bi nga xamante ne tey moom yëfam, famille bi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñoo lëkkaloo, maanaam famille, jàppal ni lii famille la bu lëkkaloo jël mbir mi, ñu waxtaan ba juboo, teg ko ci loxoy Cheikh Ndiir. Cheikh Ndiir dem déposer plainte bi. Te ñu ngi wax ni Omar Sy daf doon liggéey ak famille boobu, maanaam daf doon liggéey ak ñoom ba gagné seen confiance. Confiance dugg, maire bi làqu, ñu war a jël suuf sa séddale ko ñañ ko war a séddale. Ñu jël suuf si génn ci ab décret. Man ñoo ma ëpp fit.
Ci wàllum suuf.
Wàllum suuf, suufum jàmbur moomoo ko, nga génn ci ab décret, jël décret bi utiliser ko ci lañ joxe ci ay xabaar, exploité ko, yokku hectare ya, yokku parcelle ya, jublu ci lan? Jublu ci lan? Lan moo nekkoon but bi? Mais pourquoi ba mu porté woon plainte ca jamonoy Macky Sall, lan moo tax réglé wuñu woon problème bi?
Mais aussi, est-ce que kon bu boobaa duñ def taxaw seetlu ci ñi nga xam nañ tey ñoom lañ daal di porter plainte, ci yan poste lañ occupé woon?
Yan poste lañ occupé woon?
Voilà.
Moo tax man la lan la ñu woon ci réew mi ak kan la ñu woon ci réew mi, lan la ñu woon ci gouvernement Macky Sall, lañ lañu woon ci APR? Parce que ay kàngam lañ ñii, ñëpp leen xam, ñëpp xam nañ leen. Tey boo nee ay Abdoulaye Seydou Sow, xam nañ ko. Nga ni Mame Boye Diao, xam nañ ko. Nga ni Omar Sy am, xam nañ ko. Nga ni Abdoulaye Diop, xam nañ ko. Amadou Diop, xam nañ ko.
Bien sûr.
Lan lañ woon ci réew mi? Lan lañ doon occupé ci réew mi? C'est important. Mais lan moo tax aussi mbir ma ba mu amee, bañ leen yóbboo ci yoon, lan moo tax yoon deful woon liggéeyam? Lan moo tax? Ak bu fekkee ni lii nga xamante ne moom la famille Omar Sy wax, bu avéré ni mbir mi yóbbu nañ ko ca yoon, jël nañ dëgg jox leen ko ñoom ñii.
Nee nañ ñoom jugé nañ ko ba pare.
Maanaam jugé nañ mbir mi. Lu ñu jugé, lu muy wutaat ci kanam ci yoon?
Kanamu yoon.
Maanaam yow am nañ problème, dem nañ ci yoon, jugé nañ ko ba jox la dëgg. Lan lay wutaat ci table ba? Dossier yi, lan lay wutaat foofu?
Ndax jugement bi jaar na yoon?
Ndax jugement bi jaar na yoon? Ñan ñoo nekkoon foofu? Ñan ñoo jugé woon mbir yi? Ndax jugement bi réellement am na? Le pourquoi ñu jaay famille boobu doole, famille Caba boobu ñu jaay leen doole, jël seen suuf, ñu dem ci kanamu yoon, ñu xam ni yoon dafee nekkal pour koo xamante ni dañ ko tooñ. Ñu préféré jël ñi làq, jël famille jàmbur, sacrifier leen. Lii gisoo ko fi, du bul benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Fii laa sol sama dàll ànd ak waa Allô Sénégal, ñu dem ba fac droit ca université Cheikh Anta Diop. Même chose dafa produiraat, même chose. Ay enseignants ñu leen di dagg seen salaire, ñu foog ni ñoom yor nañu terrain, bis bu ñu retraité dinañ mën a dem ci seeni kër. Ñu dem ba mbir ma jeex, Macky Sall wàcc, ñu dem war a dem jël ci seeni kër, ñu xam lan leen ni kër ya moomatuñ ko. Ana kan moo ko jël? Ñun la ay gaayu Macky Sall. Nga dem police, du mujj fenn. Nga dem tribunal, du mujj fenn. Nga dem cour de La Haye, du mujj fenn. Parce que ñoom ñoo nekkoon ci branche yi. Ay représentant wu Macky Sall la ñu woon fu ne. Soo déggee ñu naan système, système du nit, système lobby la. Lobby la boo xamante ne kenn ku ci nekk ak sa rôle ba ngay jouer. Du yow en personne yaay système bi, mais acte ya ngay teg, loolu mooy système bi. Te lii daf fi bari. Dossier 94 milliards yi du lii. Tey nga ñëwaat déggaat 2 milliards ci table ji, ci suufum jàmbur, ci héritage u jàmbur. Ñu jël ko génn ci décret, jël rapport yi utiliser ko. Moo tax ñu naan la faux et usage de faux en écriture publique.
Public, oui.
Mais umu ci ban réew lañ nekkoon?
Te bu ñu fàtte aussi que ni moom Mame Boye Diao actuellement ay dossier ma nga ca yoon, bañ takkal sax li nga xam ne moo nekk bracelet électronique. Donc beneen dossier ñëw fekk si waat dossier boobu.
Wàllum signature.
Ba tey ci wàllum foncier.
Wàllum signature encore. Parce que moom fi mu toogeen, moom moo doon signé, moom Mame Boye Diao, parce que mu ngi woon impôt et domaine. DG la fa woon, occupé ba benn poste bu am bu responsable. Lu ci bëri ci ay këyit day jaar ci loxoom.
Domaine lay jaar, oui.
Xam nga am na ku ko doon wax naan Mame Boye Diao, boo leen xamee li mu def lépp ci réew mi, et pourtant mi ngi bëgg a setal boppam, mi ngi bëgg a rapproché waa Pastef, mi ngi bëgg a dugg ci dossier, mi ngi bëgg a daanaka am ak ñoom benn rapprochement, benn lien boo xamante ni moom ci xelam peut-être jàpp na ni lien boobu mu am ak ñoom moo war a mën a tax du dem kaso, wala moo war a mën a tax duñ ko yóbbu ci yoon. Amul dem dialogue baak, dem contre dialogue baak, dem monologue baak, dem ca maanaam lancement mouvement baak, ak foo ci mënti dem, yoon du ko teree def liggéeyam. Parce que dañu nekk ci dëkk yoon, dañoo nekk ci réew moo xam ne amul justice dafa impartiale, justice dafa indépendante. Nekkalu fi tey ku moom am ndey ak ku moom am ndey, lii la koy wan. Rupture am na.
Bien sûr.
Parce que kii sonnoon na, dem na fu ne, yaakaar ni yoon bi ko war a jox dëgg mu ko war a jox dëgg, mais dañuy gis ni yoon boobu dafa demee woon li ñu naan justice à deux vitesses bi ñoom ñu ñuy wax tout le temps. Justice à deux vitesses amoon na fi, ci seen jamono la amee woon. Tey nga jël mbir ma, erroné ko, yokku hectare ya, defar say papier, defar sa rapport ba pare di ko utiliser. Yaakaar naa ne am fit mënu ko weesu. Jaay doole aussi am na ci. Mais loo ci gis tey, Abdoulaye Seydou Sow xulawul ak Macky Sall. Lan la ko yàqul fii keroog ci plateau bu mujjee def? Wax na ko lu ne. Mame Boye Diao mi ngi def le tout pour dugg biir Pastef. Abdoulaye Sy, beneen dossier moom tamit ñu ngi ko ciy tudd. Récemment gis nañ moom war na wuy ji.
Omar Sy, oui.
Omar Sy war na wuy ji récemment. Amadou Diop, xam nañ position moom tamit. Kon donc umul ñii buñ lay indiloo ay dossier, man du ma mus a bett. Beneen bu dul dossier bi it, man du ma bett. Parce que li nga nekkee woon ci réew mi dalay leen jub, àndutu woon ak jub. Léegi lii dalay wan Macky Sall lim li la woon. Am na ay dossiers yoo xam ne man maa ci teg sama conc. Jàppal ni dossier boo xamante ne ci gouvernement Macky Sall la xewee woon, ñu koy doog a àtte ci fii, muy doog a leeree fii, wala muy doog a amee suite fii, jàppal ni Macky Sall ci mu tegoon concom ci la bokk. Na yoon def liggéeyam nag. Am na ci ñoo xamante ni ci ba ñuy nekk ministre lañ ko defee woon ci seen fonction ministre. Nañu wuy ji haute cour de justice. Ñi nga xamante ne ay DG lañ woon, nañu wuy ji parquet directement, ñu xool nag ñu situé li nga xamante ne mooy responsabilité yi.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax, soxna Ndeye Astou. Bu ko defee rek ñu like vidéo bi, daal di koy partager, da ci am solo bu baax a baax. Bu ko defee rek, Ndeye, ñu daal di addu, daal di jëm wala sax daal di desandi ci la nga xam ne moo nekk wàllum yoon ak yoonal ak lii ñuy woowee la bataille des libertés provisoires, donc LPI. Ku ci mel ni Mouhamadou Ngom, sànq ba tey ñu ngi koy daal di wax, Ndeye, moom mi nga xam ne ginnaaw résultat expertise bi nga xam ne ay fan ci ginnaaw wala ay semaine ci ginnaaw ñu ngi ko doon xaarandi, waaye ginnaaw ba résultat ba génnee, ñu daal di xam ne rek lii di état de santé permettre ko mu daal di des ca kaso ba. N'empêche que ne moom Mouhamadou Ngom ba tey.